Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
أذكر الله الورى باندفاعي بكتاب ساق الردى بالندفاع. أذكر الله الورى باندفاعي بكتاب ساق الردى باندفاعي. أذكر الله الورى باندفاعي بكتاب
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin afdali xalqillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi al baas wal miaad. Di yëkkati ay kàddu yu gàtt, dama xaw a soj sax, waaye fii ma ñëw day sunu kër, ma ñëw fekk fii sunu ay mbokk, di nuyu Sëriñ Maam Mor Imam, di président Touba ca kanam, di mbokk, di xarit, di nit ko Yàlla baaxal, di sunu goro. Di nuyu Sëriñ Mouhamadou Lamine mi toog, nga xam ne dama koy wax ni ko yow nit nga koo xam ni ku bëgg lu baax nga, ku fonk mbokk, ku mën a dundal ak mbokk. Xam naa li Yàlla digle ci mbokk, rafet nañ njort ci ni boo léegee bu koy fay kenn du la jàppale, ndax doo gàttañ lu kenn, boole kook am njariñ, am yitte. Gis naa taxawaay bi nga am ci wetu Sëriñ Baye Galas mi, mu nekk sa xarit, nekk sa soppe, nekk sa njaboot, nga njabootoo ko. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziyaare mbokk yi fekk Sëriñ Moussa, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Mourtala Lo mi nga xam ni sunu rakk la, sunu xarit. Ñu ñëw nag ci bis boo xam ni bisu ngëneel la, ndax wa inda zikri salihina tanzilu rahma, fàttaliku nit ku baax day wàcc yërmande sunu borom, rawatina ngay fàttaliku ku mel ni Cheikh Mamadou Fadel. Ma gis ci affiche yi ñu ni 32e édition, maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li xayrillaahi inqataa wan fasal. Nit lu mu yëkkati te Yàlla tax, kanam la jëm, lu Yàlla taxul nag lu mu kawe kawe ci suuf la jëm. Kon bi si wane na ni Cheikh Mamadou Fadel rek la, muy bisu ñaan, te Yàlla ma wax ni ad'uuni astajib lakum, ngeen ma ñaan ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni addu'a silaahul mu'min, am fu mu waxaat ni afdalul ibadati ba'da xiraatil quran addu'a. Nee na gannaaw jàng alxuraan nga xam ni moo gën a bokk na ci ponk yi gën a màgg ci jaamu Yàlla, bu jàllee ñaan moo ci tege, muy bisu ñaan. Ma ñëw ànd ak sëriñ Maam Cheikh AIS ak sëriñ Moustapha Sam, sunu mbokkum bopp sëñ Mourou Mamoun ñang gàttanuñu, sëriñ Baye Galas ñii fi ñëw. Damay wax ni bët mën naa xool fu ko neexul, làmmañ mën naa wax lu mu gëmul, waaye tànk fu mu dem borom ko fa yóbbu. Ñi fi ñëw, sa yitte, sa mbaax, sa bëgg mbokk moo leen fi indi. Cheikh Mamadou Fadel nag, ku ko tudd tudd Cheikh Mamadou Lamine, ndax ñoo bokk lépp. Nga xool ñoom ni ñu bokkee woon Bëggante woon, soppante woon. La daloon Yuusufa ak ay mbokkam dalul njabootuk Serigne Touba. Yuusufa lu ko daloon ci ay mbokkam ba mu géntee loolu ñu ko woon ci gént ga, mu nettali ko waajuram wa, da ko wax ni ko: laa tax su ruyaaka ala ixwatika, lii nga ma nettali day bu ko nettali say mbokk. Ñoom ñooy ay mbokkam, mooy ñoom bokkal baay. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko boo ko defee fa yakiidu laka kaydan inna sheytaana lil insaani aduwwun mubin, boo ko defee danañ la fexeel. Loolu nag dalul sa njabootuk Serigne Touba. Dañoo bëggante woon, soppante woon, kenn ku ci ne sa bopp gënaloon la sa morom, te loolu mooy ak mbokk. Nga dégg buñ daan waxante, Serigne Fallou ne ko: laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi aw nasabi. Serigne Baara ne ko Serigne Baara ne ko: abuka kaasiful kurabi al mustajiri bihi wa anta misla abika kaasiful kurabi. Nga xool dégg wax yu neex yooyu nga xam ni dañ ko daan waxante ci seen biir ngir soppante, ngir bëggante, ngir joxante cër. Kenn ku ci nekk nga daan xool sëriñ bi ci sa moroom. Kon yooyu muy mbokk goo xam ni ñoom fa tabaarakallaahu jàppoon nañ ko, daan ko dundal. Boo ñëwee ci biir kër Cheikh Mamadou Fadel, da nga fekk Cheikh Mamadou Lamine. Cheikh Mamadou Lamine bi Serigne Fallou jóge Makka, Serigne Baara ñëw siyaare si ko, ci la jër Serigne Baara mu Cheikh Mamadou Fadel yóbbu ko Mbakke Kajoor, boole ko mu nekk fa ak Serigne Modou Antamar, Serigne Abo, Serigne Abdoul Karim, ñooñu la fa nekk doon ak Serigne Abdoul Ahad Baara. Bi sëñ Baara demee ba nga xamante ni si ne dogal bi agsi na te mu yëg ko, mu yóbbu woon ko ci dëkk boo xam ni ab taalibeem bu tuddoon sëñ Modou Amar moo fa nekkoon, di fa yoroon daara ja, di fa jàngale alxuraan. Cheikh Mamadou Lamine nee na keroog bi fa sëriñ Baara ñëwee, kaddu yim dénkanteeg moom, kaddu yim dénkanteeg moom wax ko ko na du ko nettali ba yomal xiyaam. Kon loolu mooy ak mbokk. Ñun nag loolu moo war a nekk, ñooñu ñoo war a nekk suñu référence. Ñoom lañ war di roy, ñoom lañ war di xool, ñoom lañ war a def ñu nekk suñu royteef, ndax ñoom li leen waroon seen diggante matal nañ ko fa tabaarakallaahu ba mat sëkk. Kon Baye Galas, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, di la ndokkeel ci bis bii, muy bis boo xam ne bis bu am solo la, ndax ñi fi daje ay mbokk kese ñoo fi daje. Maa ngi gis léegi Sëriñ Baara mu Sëriñ Mamour dugg si, soxna Ami ma nga ne toog, madame Imam di sunu jigéen, di sunu rakk. Kon dafay wane ni rek yow sa taxawaay ci biir mbokk gi tax na boo wootee ñëpp ñu wuy si la. Nit ñi nag damay wax ne amatuñu jot, ñàkk jot. Da nga nit dana xewle du gis kenn, defe nit ñi dañoo ñàkk jot, fekk nit ñi am nañ jot, yow yaa amul seen jot, moo tax yow boo xewle duñ am sa jot. Yow nag fa tabaarakallaa ko gis lay xam ne ñëpp am nañ sa jot. Jikko yooyu nag nga xam ni Yàlla dogal na mu nekk ci yow ba nga mën a jaxasoo ñëpp, jikko yooyu la Yàlla tagge woon Seydina Muhammad ni ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Jikko yooyu nag Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq la wax. Yàlla damaa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Jikko yu rafet nag mooy fexe ba mën a ànd ak say mbokk yépp. Jikko yu rafet mooy fexe ba moo xew la sa mbokk yépp ñëw, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na aksaru maa yudxilu janna taqwallahi wa husnul xuluq. Ñëpp ci ñuy dugg àjjana mooy ñi ragal Yàlla ak borom jikko yu rafet yi. Te jikko ju rafet bu ëllëgee yomal xiyaam, balance su peesekaay bi ñuy peesee jëf yi, bu ne ko ci fab ni tegg sa jikko yu rafet, bu ne ko fa tegg, dana waral balance bi dana daanu ba yow nga jàll, ba ko toppoon sa gannaaw wala koo bëgg mu jàll nga jàllale ko. Te loolu jikko ju rafet moo koy waral. Kon jikko yooyu nag fa tabaarakallaahu mi ngi ci yow. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ñuy ziyaare sunu waajur bu baax muy Sëriñ Abdou Fatah, di jàmbaari Cheikh Mouhamadou Fadel, di jàmbaari Cheikhul Khadim. Zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu googu sëriñ bi doon ñaan boroomam ci ay sëtam.
Moom fa tabaarakallaahu Sëriñ Abdou Fatah ci ñooñu la ko Yàlla boole. Kon kër gi kërama, kon ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla guddalu fanam. Ndax damay wax ni kër Sëriñ Baara doy na ci rek diggante bi amoon diggante Cheikh Mamadou Baara, Cheikh Mamadou Fadel ak Serigne Khadim Awa Ba, ndax moo ko yóbbu Makka 1964. Moom la boole woon ak Serigne Abdoul Fatah, Serigne Abo ak Serigne Cheikh Assou Faye ak mbooloo mu bari yóbbu leen Makka. Loolu nag ba mu koy def, bët bi mu doon xool Sëñ Abdou Fatah la doon xool Sëñ Khadim Awa Ba, amuñu woon différence ci moom. Loolu mooy ak mbaax. Kon boo taxawalee bis bu mel nii di ko ci ñaanal, di ko ci sant, te sant nag dafa am solo, ndax Yàlla moo ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Man lam yaskuri naasa laa yaskuri laa. Sëriñ Fallu mi tax nga bokk ci Sëriñ Touba, mu def la ni nga mel, boo ko santul, boo ko fi jéggee di sant suñu borom, loolu ngay sant Yàlla du la ko delloo. Ndokk nag bi nga xamee ni sa lépp moom la, ba nga fabaat battu bi delloo ko ca ndaala di ko sant. Kon loolu ñun ñu ngi koy ànd ak yow di ko rafetlu, dina ñaanal Yàlla nga yàgg koo def, mbokk yi yàgg fee ñëw, yàgg la fay fekk. Di nuyu mboolem mbokki taalibe yi ñu fekk yëpp, di leen ziyaara, di feddali suñ kóllëre ak yow, di feddali kóllëre mbooleem koo xamante mbokk nga te ñëw fi. Suñu xool sedd na, dañoo xaw a soj moo tax liñ ci bëggoon wax lépp duñ ko mën a wax, waaye ñu ngi yemale foofu suñu kàddu, di ñaan Yàlla nga yàgg koo def, mbokk yi yàgg ñëw, taalibe yi yàgg ñëw, ñu fekk la fee, ñu yàgg la fay fekk, te lépp loo yëngatu it mu rayante ngërëmal Cheikh Mamadou Fadal, ndax moom rek nga ci sàkku. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Abdul Bachir, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di nuyu sa rakk Sëriñ Maam Cheikh ak sa bokk yu baax yi nga xam ne ñoom nga fi tasel. Buñ ci tuddee al imam Sëriñ Maam Mor, Cheikh Mamadou Fadal moom Sëriñ Abdoul Aziz, ak Sëriñ Moussa moom Sëriñ Abdoul Baaxi, Cheikh Mamadou Mourtada Lo ak Sëñ Moussa Sam mi nga xam ne moom nga àndal, fekk fii Sëñ Baara moom Sëñ Jili, Sëñ Baara moom Sëñ Mam Mor, ak Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne ñëpp xam nañ sama diggante ak moom, ak Serigne Chouaïbou bi nga xam ne moo organisé màggal gi. Mën naa ne ñu ngi lay fay ab nuyoo, di am mbégte bu baax ci teewaay bi ak kàddu yu rafet yi nga yëkkati, di sant Yàlla rek, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di yeesalaat suñu yaakaar ci borom Tuuba, di ñaan Yàlla jataay bi doon jataay boo xam ne bu yàgg yàgg lay doon, ndax bu yàgg la tàmbale woon, kon nag Yàlla na yàggaat lool. Mën naa ne ci jenn jëmm lañ jógee, muy ki ñu boole ñun ñëpp, dem ba doon ay jëmm yu bari, waaye ku ci nekk rek war na sàmm sa digganteeg kooka ci sa morom. Sàmm sa digganteeg kooku ci ñun nag moo tax nga yëg bis bi, waaye lépp loo jàppoon ñëw ba egsi fii di ñu nemmeeku si. Loolu nag ni mu toll rek la toll ci ñun, lu rëy rëy la, ndax ni nga ko waxee kenn amatul jot, te xam nañ sa taxawaay. Kon boo ñëwee fekkee si bis bi ànd ko ak ñun, yëg la goo amale sa diggante ak ñun, ak it di sàmm kóllëre rek Cheikh Mamadou Lamine ak Cheikh Mamadou Fadal, waaye Cheikh Abdoul Fatah ak Sëñ Xaadim Awa Ba. Ñu ñaan Yàlla lépp li nga ci séentu ak li nga ci bëgg a def, Yàlla kàttanal la ba nga mën ko. Di sant mbokk yi nga fekk yëpp, nga xamal ne suñu xol sedd na guy, ndax ñun lii rek lañ mënoon, mooy yëg ne war nañoo sant Sëñ Fallu, ñu jàppal ko bis di ko def, yëgal ko bokk yi, foofu la suñ kàttan yam. Waaye nag bu melee nii, mbaaxoog ñu ko seqal ak yitte juñ ko jox moo tax mu mel nii. Kon nag amel nañ leen cant, amel nañ leen ngërëm, amel nañ leen ay ñaan. Ñaan Yàlla lépp luñ ci jëf Yàlla nangu ko, yaakaar yiñ ci amit Yàlla àggale ko, sàmmal nu bokk gi, sàmmal nu kóllëre gi. Ñu wax ne nit lépp loo xam ne sa waajur sàmm na ko ba teg ko say loxo, war ngaa góorgóorlu nga sàmm ko ba teg ko sa loxoy njaboot. Loolu nag fas nañ ci yéene góorgóorlu ko suñu kem kàttan. Xam nañ diggante Sëñ Bara ak Sëñ Fallu mënuñu saa àgg, mënuñu àgg ci diggante Sëñ Abdul Fatah ak Sëñ Xaadim, waaye danañ góorgóorlu ba diggante bi du doge ci ñun. Te lépp lu koy rafetal ak lu koy sàmm luñ ca mën danañ ko def, def ko ngir ñooñu nga xam ne ñoo ko sosoon, waaye danañ ko def it ngir suñu diggante ak yéen ak jëflante bu rafet bi ci am ak jikko yu rafet yi ñu xam ci yéen. Te ni ma ko mën a waxee ci yow laa ko mën a waxee ci ñi fi toog ñëpp. Sama xol sedd na guy, tey yëg naa ne sant naa Sëñ Fallu ba yëg ne cant gi ay cant yu bare bare sosoo na ci. Waaye nag ànd gi ngeen ko ànd ak man tax na mu gën maa neex, tax na it ma gën a sant, ndax bu ñu woote woon kenn ñëwu fi, wala ñu mel ne yéen ñi ñëwuñu fi, dëgg dëgg lañ ko bëgg woon duñu ko amee noonu.
Waaye nag suñu xel dal na bu baax bi nga xamee ne biñ ko wootee, ñi ñu ko war a àndal ñëpp ñëw nañ fi ànd koog ñun. Ñu bari ci njabootu Sëñ Fallu gi xëy si nañ fi tey, ñu bari ci sëtam yi xëy si nañ fi tey, waaye lu bari ci njabootu kër Sëñ Tuubaa gi yëpp mën naa ne xëy si nañ fi. Te boo fi ñëwee tase feek ñi nga taseel, li nga xam ne bu ñu la waxee loolu am na firnde. Kon nag ñu ngi wane suñu mbégte ci yéen bu baax, di sant képp koo xam ne ñëw na ci bis bi rek. Xam naa wax ji sax jotagul, waaye nag gannaaw kilifa gu toll nii ànd ak bokk yu baax yi dañu fay ñëw yëkkati ay kàddu, faaw ñu delloo leen, dalal leen, sant leen, man ne li ngeen def gis nañ ko, yëg nañ ko, suñu xol sedd na bu baax. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla jataay bi doon jataay boo xam ne buy tàmbalee tay lay doon jëm ba faaw rek. Waaw, ñu fekk waat ko at yu bare bari, te Yàlla defal ñu tawfeex bu baax ci sëriñ bi, ci diine ji ak ci yoon bi. Suñu xol sedd na bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.